Xasida yi Sëñ Tuubaa yi laa leen bëgg a laaj. Moom wóor na leen yéen ñëpp ne sëñ bi noppi na ci xasida yi, lu mu ci war a ne na ci, lu mu ci war a def def na ko ci, lu mu ci war a fàggu fàggu na ko ci. Xasida yi mën na lu ne, te murid yi jëkk yi daan nañ ci def lu ne. Léegi dama leen laaj lu tax léegi kenn mënatu ci faj aajo, kenn mënu ci am dara. Wees ko yi sax ci xasida ba noppi du am dara, na ci jafe-jafe. Te mënu cee def lenn luy nuru karaama wala dara, loolu la sabab. Loolu laa leen laaj.
Ñàkk sellal gi rek, ñàkk sellal.
Sellal dëgg-dëgg mooy lan?
Sellal dëgg-dëgg ni man li ma ko jàppee mooy kenn ku ne war ngaa fexe ba booy jàng xasida nga dox sa pas-pas, nga am yéene jàng xasida te tamit te sellal ko. Sellal gi mooy nga waaj waaj bu sell te xam ne xasida du bërëb yëpp lañ ko war a jàng yi. Wax dëgg Yàlla amul fenn sens interdit, waaye am na ci bërëb yoo xamante ne dafa am sens interdit.
Par exemple.
Par exemple, am na ci nit ñoo xamante ni dañuy dem ci koo xamante ni borom daraja la, mu yor lu dul jeex, ñu dem bëgg lu ko neex tax ñu fay jàng ay xasida. Waaye bërëb bu mel ne bii, buñ fi ñëwee jàng xasida, dañu xam ne lu fi war la, lu fi war a mën a, lu fi war a mën a, lu fi war a mën a jàngee la. Waaye ñu mën nga ñu mañ koo mën a wutaleeg yeneen bërëb yoo xamante ni wuute na ak bërëb bi.
Waaye comme ça foofee ñu dem ñu wax xasida yi. Moo gënoon ñu def wax leneen lu naqar Yàlla.
Waaye foofa
mën nañ faa wayaan mbaa ñu dafa wax lu kenn xamul. Kon tudd fa Yàlla moo gën wax fa leneen. Te xasida yi génnul tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi. Kon bonul fenn, daa am fu mu gën a baaxee rek.
Waaw, bërëb bi tax may wax mooy da ngay dem fu mel ne Ndakaaru. Ma mos faa dem benn xew. Léegi dama faa gisoon ay borom daraja ñoo xamante ni liñ leen xamee du jàng xasida. Ñu ngi leen xamee ñuy taxaw ci kaw seen di waye ak yooyu. Léegi ma gis fa genn góor goo xam ne dafaa ñëw taxaw, mu leer ma ne kii li mu fi taxawee nii, ñi mu gis nii taxaw na di jàng xasida.
Xew lan la?
Ak am tudd laa fa demoon. Waaye dama faa gis ñu teg fa ay bande yoo xamante ni ay chaîne musique la. Ñu teg ko muy daw, kee taxaw fee di jàng xasida.
Ngay déglu musique yi bu baax.
Déedéet, man moom musique yóbbu ma ko woon, dama fa yóbbu woon laa Waaye maa ngi ko doon dégg moom, waaye dégluwu ma ko.
déglu.
Noonu ñu ko waxee, waaw.
Ñu soppi ko.
Day mel ni sax ci xasida yi, waaye ak daanaka ak ci lépp rek.
May
Xam naa Day mel ni lu ci nekk rek daa am pas-pas bu ci daan bi boo xam ne daa mel ni daa yóbbu na pas-pas boobu nag ca fa ñu nekk ci nit moo sori lool.
takk ci sëy.
Du jaageenu rek nit ki jébbalu rek wala yu mel noonu ci la koy amee, waaye ëpp na loolu. Waaw, ndax li ñuy wax ngëm gu foor ci dëgg léeg-léeg mën naa
Loolu Léegi muy def.
Waaw, muy leer nañ.
Ngëm gu foor te dëgg mën naa jeexital daal ci mbir. Ndax fi mu ne boo seetloo sax ñi gëmul Yàlla.
Léegi lii rek dana wax moom. Avocat la ndax mooy seet dana
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Mel na ni moom li ci war a nekk mi ngi ci. Kon day mel ni luñ ci xool te gisuñu ko rek ci ñun la. Maanaam manque bi ci ñun la. Waaye mat bi moom mi ngi ci xasida yi la woon ci woon démb ba tey dara soppiku. Day mel ni kon li am jafe-jafe daal mooy ngëm gu sori ba nga xam ne amoon na démb moo jafe lool. Waaw.
Ngeen def.
Te waaw, comme saxaaba yi nga xam ne daan nañ jël benn faatee faj ci li ñu bëgg a faj. Te léegi man junni faatee sax mën naa bañ a faj. Loolu day mel ni moo ñëwaat ba nii rek, waaye day mel ni daal yeesalaat pas-pas yi, ndax boo gisee indo yi di ñaan ci seen nag yi muy nangu, te léeg-léeg day mel ni ngëm nga daal, xam naa ndax Yàlla day fekk si nit ci ngëm-ngëmam ak bëgg-bëgg. Xam naa loolu daal day mel ni aw des da ciy nekk ba léegi. Waaw, ak it léeg-léeg xëy na ci yi ñuy dundee yu mel noonu ak yi rax nit ñi ci li ñuy gis ak li ñuy dégg, araam yi ciy dugg ak yu mel noonu, yooyu yëpp day am lu ñuy kiyaale ci biir, xam naa Waaw, ay jeexit ci biir xol yi.
Jeexit muy def.
Te jeexit ji day xóot lool ba léeg-léeg naqari génnee. Xam naa li waral ñu ñuy tuurloo sax loolu rek lay doon, ndax ñuy yeesalaat ndab yi. Waaye day mel ni dëkkee ko daal dina dëgëral ngëm tuuti. Am na ci loo xam ne nag may suñu borom la moom. Waaw, ndax suñu borom da koy soob jamono ju ne mu am lu mu ciy def loo xam ne Du bokk ak beneen jamono. Loolu moom ak nammeelam la. Waaye am na ci loo xam ne tamit day mel ni pas-pas la woon nag.
Ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, ci jaamu Yàlla. Loolu daal xam naa.
Barakallah.
Waaw.
Babacar. Waaw, Babacar aja. Sëñ Bay. Dégg nga ko bu baax a baax. Dégg nga ko bu baax a baax.
Waaw, Mati moom de xam naa bokk na ci li nga xam ne daana feeñ ci mag ñi. Te jamono jii bu amee di lu nëbbu. Xasida itam cër bu ne nit daa ko ci amee. Mu daa feeñe ci lu ne, nit daa ci jëf lu ne. Loolu nag léegi ràgg-ràgg xol yu bari yi. Te it sallallahu taala alayhi wa sallam, saxaaba yi buñ ne fi moom gis gin ko daa gis daa def ci ñoom jeexital. Moom wax ni bu ngeen yóbbaale woon teewlu bi ngeen di am fi man, mën naa dem ba mu jural leen cër yu kawe seen digg ak seen borom ba malaaka yi sax ngeen di mën a jëflante ak ñoom. Waaye bu ñu génnee rek àdduna da daal di amaat, da daal di am lu nanguwaat ci ñoom. Jamonoy mag ñi ak jamono ji wuute lu bari ba mel ni mag ñi koo fi dellu si woon ci jamono ji ni ko lii mooy jamono. Sa digg ak jamono jooju boo ci génnee 100 at, lii mooy jamono ji nga fi bàyyi woon. Doo xam sax nu mu koy gisee. Ndax ni léegi ni àdduna tabaxoo. Tabaxu gi àdduna tabaxu nag ci ay pexe, ci ay xalaat, xam-xam dolleeku. Loolu nag day jeexital ci xol yi. Dinaa dellu rek ci Seydina Serigne Saliou mii. Jeexital boobu bi mu demee ba ñenn ci jamono amum tiit ci ñoom ba àgg ci di ko laaj ñeen xamee woon ak tarbiya ni ñu ko jàngale, ñeen xamee woon ku wut Yàlla, ngërëmul Yàlla, yoon wi daa jaar ak yoon yi ñu gis léegi ñu koy jaare ba mu amum tiit ci ndax cër yooyu des na ko mën a ba am ba léegi. Sëriñ bi ni ah kay, loolu taw feex yi kii wut Yàlla la, fu mu doge yoon wa rek fa la sansam ne. Na ko ñooñu daa wute it, ku ko ci ni wute mën nga koo am. Kon loolu xam nga ni ak ngatandu da ciy feeñ, waaye jamono yi wuute na, doxin yi wuute na, ci ki koy wut ak ki koy wut ak ka ko doon wut mën na noo wute. Ndax ki ko doon laaj daa àgg ci ni ko bu njëkk kat ñi daan wut Yàlla dañuy gis ni sëriñ bi daawul séq ak moom lu dem ba ci benn pàkk rek ni ko dël naa la fii, sax fi te loo fi amee liggéey nga indi, liggéey indi. Nga xam ni kooka mooy wuti aw jiwu, mooy wuti aw fas, mooy wuti bépp jumtuwaay buy tax nawet bi mu mën a am nawet. Bu noppee door a boobu loola yëpp yëpp sëriñ bi ngir Yàlla. Léegi nag sëriñ bee lay wutal pàkk boo ne tabaxal la ko, jox lay jumtuwaay, wutal lay jiw, ba noppi nag nga bëgg fi ngërëmul Yàlla lakkee amoon. Kon xam nga ni loolu ngàttandu am na ci. Kon daal day mel ni kii wut ngërëmul Yàlla ak ci lu mu ko mën a wute, ginnaaw bu sellalee xolam, dëgëral pas-pasam, la ci des nag da koy bàyyee nag ki yorut moom mu koy wut ci moom. Waaye ala kulli haal na itte ji kawe, na yéene ji dëggu, te nay jëfe ndigal kem kattanam, mooy it na koy teet kem kattanam. Bu mënee dem ci bërëb yu xam ni du fa gis jeexital yuy àgg ci xolam, dana gën a gaawal aw yoonam ci.
Jeexital yi maanaam?
Jeexital yi mooy yi àdduna indi nii, lu mel ni télé, suñ téléphone yi day jeexital ci xol, image, son day jeexital ci xol. Te loolu léegi dafa daj àdduna. Léegi image yi ak son yi, ñi ànd ak sayaatin yi xam nañ jeexital bu muy def ci xol. Ba tax na sax dañoo njëkkanteeg ndaw ñi, defal leen xeeti son yoo xam ne buñ ko digloo day def jeexital ci seen xol, ngir beneen son ñëw fi ba fàttali leen lu leen di jariñ ci seen digg ak seen borom. Son boobu ci njëkk noonu la amee ci image, noonu la am ci yu bari. Loolu nag dafa daj àdduna. Loolu nag réussite seytaane la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dox gi mu dox ci diggante nit ñi ak seytaane ngir yóbbu leen ci seen borom, sañ-sañ boobu daa mel ni seytaane da koo am ci boromam ba ñëwit bëgg a doxloo nit ñi ci yoon wi muy jaar. Diggante ñaar yooyu nag seytaane di def kem kattanam ba noppi jamono
Waaye ñëw. Sëñ Moussa, boo ko bëggee ji jumtuwaay yooyu, am na ñu yor jumtuwaay yooyu di ci liggéey loo xam ne safaan bu doon la.
Waaw, ndax appareil bi boo ko yoree di connecté wu, di ci déglu sëñ Sam Mbaye ak i waaraate ak di ci déglu xasay te mosoo ci déglu musique, kooku kon mënoo leen jeexital na ci moom. Jumtuwaay yooyu jeexital na ci moom dara, ndax du ca gis lu dul kuréel buy jàng xasida, di déglu koy waaraate, di wax ci tasawuf, ak sëñ xëy jaxat muy wax wala diw, ak di ci déglu xasida yi, déglu musique, déglu dara. Kooku nag bu fekkee mele ci loolu ba noppi mënta am yéeg-yéeg, mënta faj soxla am ci xasida yi, kooku nag loo ko ciy kon.
Waaw.
Nee nga leena.
Waaw, li tax ma wax loolu mooy 100 nit yoo gis, boo ca doon génne ñett rek nga ciy génne. 100 nit yooyu ñett ciy am téléphone bii ci suñ jamono, ñett nga ciy génne ñu am téléphone bii ba noppi fexe ba sart bii nga wax ñu respecté ko ci, nga xam ne amul lenn luñ ciy diglu lu dul luy def jeexital bu koy amal njariñ diggam ak boromam. Dafa jafe. 100 nit yoo génne lim bu néew ñoo ca. Waaw, kon 10 nit. 100 nit yoo gis 10. Kon 100 nit yoo gis 30 personnes.
Trois daa néew nag yooyu tam.
Waaw, li tax sax may wax loolu mooy man xasida yi sëñ bi laaj question boobu.
Xam nga jumtuwaay la. Jumtuwaay la boo xam ne loo ci bëgg mi ngi mel ne gobar jees. Gobar jees araamul bon la ci nit kay defa bon. Nit da cay rey xarum Tabaski. Nit da cay rey xarum tudd. Waaye saay-saay day fa même paaka bi. Gobar jees dem rey ci nit. Kon jëf jaa bon waaye du këf kee bon. Kon jumtuwaay xarala bi tubaab yi dañ ko defoon ngir yàqal jullit ñi. Waaye mu mel ne ci dara yee Sëñ Tuubaa daa soppi xeli murid yi, ñoom ñu foog jumtuwaay boobu ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa. Na noo mën a waxee fii ak salaatu ala nabi gu am njëriñ, nga sànni ko ci YouTube, ay junni junni nit gis ko, mën na julli ci yonent bi fi saa si yonent bi tontu leen fay leen. Nooy mën a jànge midaad yi léegi wala ik fi nii, ay junni junni nit dégg ko. Na ñee di yàqoo ca musique ya, ne na ñii di defaroo ci xasida yi.
Waaw kay.
Kon du 100%. Kon léegi foofu jàllaatal te indi weneen lay.
Nga xam ne li ma wax daal du lay moom. Kon delloo naa la li ci bàyyi.
Foofu yomb.
Ah ok, dama lay delloo.
Delloo.
Delloo ko, delloo ko.
Léegi dugg sama
Man damay wax ci kii boobu ndax dama yaakaar.
Yow laa gis bi nga
Ñu ne ñëpp leen di dégg te nag mu jàll moom nag mënut a jàll de. Coupé leen téléphone yi ñu déglu sëñ bi.
Waaw Seyfu, dangaa fekk ñu am laaj buñ laaj, joxeel sa xalaat yi ma dégg. Loolu mooy Xasida yi mag ñi lu ne lañ ci daal.
Ma ni jëndal. Waaw, jëndal ñaar, waaw.
Lu ne dañ fa jaay lu gaaw di ko jàng bay naan ndox mu tàng du leen wàññi dara, di ko jàng bay dox si yim sàkket. Lu tax gisatuñ am murit man koo def te mu wóor na xasida yi wëriñ léegi lan la loolu lañ bëgg xam lan la.
Loolu de Mbàkke moom wax dëgg damay delloo laaj
mu way foog nga war a xamee mos.
Loolu kay Mbàkke wax dëgg gag naa ci def, mais ñu ngi lay teewlu rek nga dimbali ñu si bu baax sax.
Siona dégg nga laaj mooy sa xalaat demal man na jàmm xalaat bi laaj ko te boo jël ko demal nga jël ko loo ci xalaat wax ko mu nekk waxal kenn xool la.
Waaye yaakaar naa ne xasida mi ngi fa mu nekkoon, waaye kat nit ñi ñoo nekkul fañ war a ne. Xasida ñoo ngi fa mu nekk, ma ngi fa mu newoon, waaye ñoo nekkul fañ war a ne moo tax.
Waaye
Ma yaakaar ne nit ñi ko ñëpp ci nit ñi ñoo nekkul fañ war a ne moo tax la xasida daan kii.
Xasida yaa ngi fi ñu ne. Waaye nit ñi ñi ci ëpp.
Waaye nit ñi ci ëpp dañoo nekkul fañ waroon ne moo daanaka lu mu daan suyee.
Kenn ma taxe li mu indi fi ne ma terewul ma man ma terewul ma.
Déedéet.
Benn la rek moo li ko.
Wallaay. Yàlla xam na ko de.
Ay ci gaañ.
Am na loo xam ne demal jël am na. Demal jël am na xalaat.
Sellal rek delloo sëñ bi laaj bi.
Waay.
Ay awma ci benn tontu.
Waaye déedéet déedéet, wax sa xalaat.
Damaa jot ne tolluwaay yi mag ñi amoon. Est-ce que tolluwaay yooyu ñu ngi ci ñun? Tolluwaay yi ñu amoon ak gëm gi tolloon ci sëñ bi.
Ban tolluwaay?
Tolluwaay bi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ak ci xasida yi. Est-ce que itam ñun yi sëñ bi wax sànq ci yàq-yàqu jamono yi ak yi ñuy xool ci téléphone yi rek ak yi
Waaw, am na ñoo xam amul téléphone, am na ñoo xam ne ba léegi am na murid yoo xam ne téléphone yi ndaw yi lañ yor, amul WhatsApp, xamuñ li ci internet bi. Ndax ñooña kon ña ngay def la mag ña daa def ci xasida yi wala mënuñu ko? Bu ngeen ko bëggee jiiñ lii 100%, am na ñu deful loolu te teewul mënuñ ñi demaatal.
Man de yooyu rek laa ci xalaat du Mbàkke.
Sëriñ jege si da ngay wax de. Bismillah.
Sama kàddu mooy comme mag ña fañ nekkoon dëgg-dëgg ba mën a am loola, xañ na sama classe gi xamuñu ko dëgg-dëgg. Li waral sama classe gi mënuñu am loola, xañ na dëgg-dëgg xamuñu ko, waaye ñu raas suñu ndam nag taatan ko fii ngir sëñ bi dimbali ñu.
Ñun daal loolu lañ bëgg, waaw, ñun daal.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Maam ja Kajoor bu njëkk.
Ndeysaan.
Fexe na ba génn ci sëriñ bi tontu. Waaye laaj bi kay déggoon nga ko, tontu dañ ci xalaat.
Waaw, laaj bi de li ma ciy tontu rek mooy ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Laaj bi mu dimbali nu tontul nu laaj bi.
Sëñ bi waxuñ loolu ci laaj bi nga naan.
Loolu daal laa koy ñaan moom. Xasida yi xam naa ne sëñ bi damaa ragal ne ni ko mbokk mi njëkk a tontu waxee, loolu nga wax ne mag ñi ko daan def ci yéeg di sàkket ak lu ne ñu ko ci def. Xam ne am nañ maam yoo xam ne daw tëdd mukk guddi ja tëriwul 3000 bay.
3000 bay.
Waaw, 3000 bay. Waaye lu ne def na ko ci lu ne ci lu mel noonu. Ci xar baax yoo xam ne kenn musu ko gis. Am na koo xam ne taalibe bu Waaw, mu jur sama tey lu ne def na ko ci lu mel noonu.
Mu sëñ Abdou Khari xanaa. Mooy bàyyi sëñ Mbàkke Abdourahmane mi.
Waaw, mooy bàyyi, waaw.
Ak sëñ El Hadj Abdou Khari.
Waaw.
Moom nga ne daw tëdd jàngul 3000 bay.
Bay, waaw. Wax na ma ci làmmiñam dama sëñ Daam Abdourahmane Lo keroog ba mu mokkalee. Sëñ Daam da ko ne yow doo bind kaamil, da ngay jàng xasida. Da ko tàmbali ni ma doon bàqee da ko jàng xasida. Nee na xasida bu ma ni ma ko doon jàngee ci alxuraan noonu laa ko doon jàngee Ci àlliwa ko tari sëñ Daam.
ci àlliwa.
Man xaw ma woon xasida bu mokk xaw ma ko.
Sëñ daara.
Xaw ma ko woon.
Bismillah. Jox sa xalaat. Ñëwal bëri. Ah kay waxal. Fekk mucc waxal.
Dama xalaat bi daal am na ñaar yi ma ci xalaat daal, xam naa moom ñii dañ mag ñi dañoo nekkoon di def ngir Yàlla, te ñun nag ngir Yàlla la ñuy def. Man nag moom laa ci am naa.
Mag ñi.
Mag ñi dañ doon def te Yàlla tax. Ñun nag ndaw loo fi gis muy def rek daa am yëlla ju tax muy def.
Ci lu dul Yàlla.
Waaw, loolu Yàlla.
Lu mel nan masala.
Loolu nag dama la bàyyi nga saraa ko.
Moom mi na ko leeral.
Déedéet, mi wax ko yaa
Yow mi ko wax kay yaa koy leeral. Yow mi wax loolu kay yaa koy leeral. Loolu kay yaa koy leeral. Loolu nag.
Waaw, loolu de moom am naa ñun ñi liñ ci yàpp ndaw loo fi gis muy gàddu xasida rek moo am na lu tax pas-pas ba nag moom mooy ndey ji. Waaw, pas-pas ba la ñu mag ñi rawee ak Yàlla ju mat sëkk. Waaw, daan ko def it ngir jëmmi sëñ bi donc ñun ñi nag li ma yaakaar ne ñun yille ji àdduna lañ ci jiital. Ndaw loo fi gis rek ñu toll nii buy jàng xasida am na lu mu dégg ci xasida ga ba tax mu koy jàng. Loolu moom Yàlla taxatul donc laa ci jëm nag.
Loolu nga jëm. Demal ci soxna ji wax xalaat demal. Moom la jox xalaat.
Góor ak jigéen ñëpp am na jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tuub bu baax Mbàkke yaaram, di jéggulu kàddu yi nag, ndax war ma ko yëkkati ci kaw kilifa yi fi toog yépp nag, waaye li ma ci tënk rek ci mu gàtt rek, ñett yi rek laa ko teg. Maa ngi tuub nag baax, li des ba tegaat ko say loxo. Bi ci jiitu mooy pas-pas bi. Bi ci topp mooy sell gi. Ñetteel bi mooy ngëm-ngëm gi. Ma ci ñett yi rek laa ko tënk Mbàkke, li des nag tegaat naa ko sa loxo, di jéggulu ci kàddu gi yëkkati. Ay tuub baax nag ci yëkkati gi ma ko yëkkati sax nag.
Salaamaaleykum.
Waxal ci kaw, waxal ci kaw.
Ak Mbàkke, xam naa ni yaa ñu gën a xam sax lu ñuy wax. Yaa ñu gën a xam lu ñuy wax, waaye yaakaar naa ne am nañ ci tuuti xalaat.
Am nga ci Bismillah.
Am nañ ci xalaat daal. Waaw, loolu bokk na ci li ma jàpp ne moo ko waral na ko, mooy pas-pas yi. Pas-pas yi mag ña amoon bokk na ci. Bi ci des mooy ak leer xasida yi moom fa mu nekkoon man fa. Bërëb bi tamit fi ñu koy jàng nii, bu dee Tuubaa ba mu pàkk bi laab na, waaye ab leer du dugg ci xol boo xam ne bëgg àdduna da caa nekk. Day daanaka sax dafa méngoo xasida googu noonu. Am na xasida gu ma doon jàng boo xam ne allahu yaakaar naa mënuñ ko tënkee, mais uktub liyal yawma xablal xamali fal tax
fal tax Atlubu minka ilma qabla al-amali.
ah. Waaw, fal tax min jahla wa kulli amali lii jut bi niyatin lana ibtidaa'i si un fa anta waahibu ibtidaa'i lii jut bi sabrin fil xibaadaati jamil xatta atimaha wa kulli bi jamil habiya fi xibaadati ixlaasa bi muntaxa wa habiya xalaasa. Nga xam ne daanaka li ci gën a am solo rek mooy yéene ji sell ji ci bu ñuy tàmbali. Ndax am na ko damay dégg ni mag ñi fi ñu rawantee mooy maanaam ci yéene, maanaam bu leen siñ bi mësaan yónni sax, daanaka dañuy fas la nga xam ne moom lañ bëgg. Damaa jàpp ni ab misaal bu may joxe rek mooy bu fekkoon ab docteur boo xam ne xam nga ni kii soo fa demee dana faj sa jàngoro, boo gëmee loolu rek man boo àggee rek mën ngaa faj. Kon pas-pas bi bu fekkee dëggu na rek ak ànd ci yéene ju sell rek, la mag ña daan am moom mi ngi fi. Ndax boo Masaalikul Jinaan am na bayit bi dama koo xaw a teewlu, waaye moom sëñ bi muy wax ni maanaam la mag saxaaba yi lañ amoon, maanaam ñoom gënuñ ñu, ñoom ñoo ñu gën, waaye ñun ñi daanaka ku ci góorgóorlu rek mel ni ñoom, ku ci góorgóorlu rek mel ni ñoom. Nga xam da ko misaale woon yaakaar naa ci taw mooy waabil ak waabil.
Qad yabdu amaama al-waqti.
Waaw.
Wal fadlu lil waabili laa lil talli.
Waaw, wéet boobu noonu.
Te it wallazina aamanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi iimaanin alhaqnaa bihim dhurriyyatihim. Tubaarkalla, tubaarkalla. Tubaarkalla, macha Allah. Baax na lool.
Jégalu bu baax de, day jégalu bu baax.
Ñu nag xanaa ñu jëlal laaj bi delloo la.
Ah, bu ko la jox xalaat.
Xam naa daal li ma ci gën a yaakaar mooy pas-pas bi mag ñi amoon, xëy na yu bëri bëri daa nekk ci xale yi, ci ñun sax. Ndax mas naa dégg ci yow nga ne Maam Cheikh Ibra Fall sax bu doon tudd tudd Sëñ Tuubaa rek day fekk am yor njàpp. Léegi nag loolu day mel ne ñun moom photo sëñ bi sax daanaka ci biir néegi lañ koy dugal. Néegi daanaka duñ ko warmaale noonu. Waaye pas-pas yooyu laa yaakaar ne ndax moom.
Xam-xam yu bari génne na ci.
Wallaahi.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Maanaam sëñ bi teew gi mu teewoon ci biir mag ñi, loolu tamit est-ce que amul lu ci loolu? Xam naa yow la dañuy laaj rek. Ma ne dañuy laaj rek.
Nga ne, nga ne.
Ma ne teewaayu sëñ bi ci biir mbooloo mi jamono boobu, est-ce que amul lu ci lu doon
Da ngaa jàpp sëñ bi dem na, kenn gisatu ko. La mënoon mënatu ko.
Waaye comme teewaay bi nii ñu gis ak bët ci jamono boobu jëmm
Waaye boo am na murid yoo xam ne mosuñoo gis sëñ bi. Te ñu ngi daan rokk su dee li ñuy def.
Wallaahi, ndeysaan.
Am na ñoo xam ne ña nga ci Saalum ci sëñ Malick Basin ak sëñ Mor. Di dox ci sëñ yi sàkket te mosu ñëw njëriñ ñoo gis sëñ bi.
Waaye xam naa liñ doon gis kuy gis sëñ bi, ñu gis kuy gis sëñ bi.
Pourtant man mii gis naa ko gis sëñ bi. Gis naa saa baay, saa baay gis na sëñ bi.
Bu kenn waxati, ñëwul si tegal tegal. Sëñ bi. Appareil bi yow la ko sëñ
Damay naan ataaya. Moom sëñ Buxaari.
Am solo. Xam naa date ba 1951 lay doon, ndax ngeen di doon wax si booba 51 la ko waxati. Waaye bi mu ñëwee ne sëñ bi laa soxla, mu ne ko mais ma daal di mu soonu fenn rek, mais jël ab xaftaanam lem ko gagenoo ko soonu fenn, nee na ba 3 heures, mais mu tàmbali asmaa bi di ko tari ci kaw. Mais bi ñu koy tari di ko riim riim bu neex, am na ko ñu teg ci suuf maraax foofu sëñ bis yooyu mu daan tegale rek. Mais ba yàgg rek mu gis ku teg ab tëb ci wetam.
Machine bi si.
Sëñ bi si waaw, 3 heures ci guddi.
Mënatu ko muñ.
Mënatu ko muñ.
Nee na comme
Nee na ma
Bii nag amul suba. Day am jëm yëpp ñu ne ma lekk.
Nee na mu continuer di tari rek. Mu toog ci wetam rek. Mais ba yàgg, ba yàgg, ba yàgg mu jóg dugg ci biir, dem jël ab forog bu mag, def ko parfum sikki ba mu tooy. Mais mu ñëw tiim mu ne ma ko ba xaw maa gaañ sax. Naa boobu daa daanu. Nee na ma jóg sol ko daal di laal. Nee na nuyu leen continué waat di tari bañ noddee ma daal di bàyyi. Mais biñ noddee ba biñ julee ba noppi ndaw daal di ñëw woo ma. Maa ngi taxaw tiim café di ko xel, waaye da koy nit café. Laaj ma may ko si sàgganoo dara sàgganoo def ko xaal boo xam ne doy na waar. Ndax xasida yi Loolu bari na.
Joxal gaañ. Ni ngay joxe gaañ. Fii ni ngay joxe gaañ.
Maa jëloon kii lekk maa jëloon.
Ah, dégg nga.
Waaw. Léegi xam nga, xam naa ci biir waxtaan wi sax ay njëriñ mën na cee génne, ndax dama mas a dégg suñu champ bu ne xasida Toxfatu mag ñi dañ ci daan lugg jàmm. Daane ku ci mës a am aaju ju la ñor dëgg, boo jàppee jàng ko juróom-ñaari yoon, suñu borom faj aaju mag ñi. Léegi ndax ngaa ñu ko jàng tuufut aajo jota nga da ko jàng, danga ko am, te tuufutoo nga fam ne woon. Sëñ bi du def luy wàññi ko, lam def day yokk rek. Dosage ba day yokk. Bi ci des, ndax nit ñi seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm, ku gisoon ko jaan màtt fii, da ngay dem ci njabar yi. Ñu dugg lu guddi wax loo xam ne xamoo ko. Ku la ne woon jëlal tuufutu bi sax doo ko wóolu, da nga ne da ngay dem ca ñay lu ñu naan saaleen moom wala moom ma tukk sa tukk sa nangam di wax kenn xamul. Nga jàpp ne kon loolee nga gëm ne moo war a wàcce jaan bi, lu tee nga mën a fa tuufutu gëm ko, doyloo ko, mu wàcce la sa jaan. Kon day dellu si ci xissa boo xam ne danaa ko defaral nettali. Dafa mel ne dafa boole liñ wax lépp, benn baat boobu da koy mën a indi. Mooy suñ fan da ko nettali suñ ASS yi. Ne ko dafa am ca jamono jëkk ja benn jaay Yàlla buy dox baati ci dëkk, tëdd ci ak garab, fekk ñeneen a nga fa toog, muy nelaw ba yeewu yem ci ñuy jàmbat ñàkk taw. Mu ne leen: Da ngeen bëgg taw? Ñu ne ko waaw, ñun suñu tool yaa ngi yàqu fi ni. Mu ne man de bu ngeen ma fayee lu ma jaral ma tawal leen. Te waa ji daanaka ay sagal la sol am sol. Mu ne ko tawal? Waaw. Ah, lañ lay fay? Mu ne ah, da ngeen may jox ma lekk lu neex ak naan lu neex. Lu ngeen ma ci mën a tegal rek baax. Ñu daal di wax buur bi. Buur bi nañ ko woo, bu dikkee ma jox ko lu mu bëgg rek. Bu ko defee baax na, bu ko defee ma rey ko. Yoo ko mu ñëw, mu tegal ko ñam ba gën a neex ci jamono jooju. Mu lekk ci ba rekk, mu tegal ko ndox mu naan ba màndi. Mu ne ko bisimilah, daal fab xaalis jox ko. Waaye daan ne léegi nag lu ngeen di bañ mu taw te na ngeen ko ub. Te booba dafa mel ne noor woo koŋ koŋ koŋ. Mu ne lu ngeen di bañ muy taw na ngeen ko ub. Buur bi ne ko noonu kay bañ dara taw te yow kay defal li ngeen def. Mu daal ne fab loxo bi teg ko ci bopp bi. Daal ne buur bi ci darajey bopp bi sotti ndox rek mu tàmbali dënn. Di dënn, di dënn, di xiin ba mujj muy taw, di taw, di taw ba dëkk bi bëgg a lab. Ba nga xam ne mbooloo dañoo def délégation ñëw ci buur bi ne ko taxawal gaaw wax ak moom, lu ko mooy dëkk bi dina lab ndax ndox mu bari. Mu ne ko taxawal sa taw bi mu taxaw, ndax nit ñaa ngi lépp yàqu na daanaka ndax ndox mu bari. Mu daal fa baat loxo bi teg ko fa mu ko tegoon ci bopp bi ne buur bi ci darajey bopp bii séwétal, mu ne kiris. Ne ko fay toq toqal sax dafaa yem rek, delluwaat na mel. Buur bi ne ko nag faaw bala ngay jóge fii da nga ma wax li ci sa bopp bi. Bopp boo xam ne danga ciy tawlu di ci séwétal. Faaw nga wax ma lu mu doon, boo ko waxoon nag doo fi jóg te dama lay rey. Mu ne ko ah, bopp bi de dara newu ci. Dara newu ci. Maa bopp bi nit ñëpp a yem ay bopp. Mu ne ko déedéet, yemut. Ndax man sa bopp, sama bopp bii mënuma cee def loolu. Ñi ci des mënuñu ko def te yow sa bopp bi yaa ngi ciy tawlu di ci. Ne ko faaw nga wax ko wala doo fi jóg. Ba mu ko sonalee ba sonal ko mu ne ko damaa gëm ne sama bopp bii bët yi ci sax ci bopp bi gisoon na sama sëriñ ba Abu Yazid Bustami. Te ma gëm ne bopp boo xam ne bët ya ca sax gis na Abu Yazid, bopp boobee loo ci def tawasul ci suñu borom mu defal la ko. Loolu rek a tax ma ñaan ci moom mu defal la yow suñu borom fekk ma ci. Sëñ Fallu bi ko waxee sëñ Asa da ko caa tegal na ko kookee waayam joojee muy wax jegewut suñu waa ji àgg ko fii, lu des ci noonu la des. Sëñ Fallu daa tay téye tànkam ne ko àggut suñu waa ji ci fii waay, àgg ko fii, lu des ci nun ñii la dese. Voilà. Kon ku mënul dara ci xaside yi, xoolaatal sa bopp. Du ci xaside yi, ci yow la. Sëñ bi ci boppam lam manoon damaa jàpp ne tey la ko dàq. Te am na ñoo xam ne yëg nañ ne sëñ baa ngi leen di feeñu ci mbir yu bari yoo xam ne xam nañ ne sëñ bi tey la dàq la manoon, ndax seen pas-pas may na leen ko. Waaye nit nag mënta am lu mu fasut. Nit ku ne na sa pas-pas toll ak sa ngëm toll rek nan la sëñ bi gàttandoo. Sëñ moom noo ko jàppee rek day tolloog yow foofa. Weesu na ko bu yàgg. Waaye day seet fi nga toll mu toll fa ak yow. Boo ko jàppee sëriñ, mu doon sëriñ. Nga yaakaar ne wëdd rek a ci jariñ. Boo ko jàppee wàlli, mu doon wàlli. Boo ko jàppee loo xam ne borom képp ko xam, mu defal la loo xam ne borom képp ko man. Képp. Moom àgg ci boromam ba mën faa jëlee jox la, moom rek, moom képp ko man. Sëñ Mbay Saar dafa fekk benn sëriñ bu toog ci buntu jumaay Njaaréem boobu bi ñu tabax jumaa ji. Mu ne damay jaay ismulaay nasam, ku indi nangam rek ma jox la ko. Gaañi gaañi di ñëw, ku dikk rek jox ko dara, muy bind ñi ko jox dara. Fekk mi ngi teg satla gi, waaye du lakk. Dafa am ndox mi ak nu mu ko ak xal yeeg di tibb xal yeeg lu ko neex def, teg satla gi ba mu bax. Ñii di ko yéem ci ñàkk a lakk googu mu ñàkk a lakk. Sëñ Bay moom bi mu dikkee daa fab satla gi mu bax bi bax, ne ko secc naan ba mu jeex, mu sotti ko ci ba noppi, ne ko secc naan li ci sànni ko fële, fab xal yi na xëpp ko. Donc jógul liggéey li Sëñ Tuubaa te bàyyi si caaxaan yii, nit ñi weesu nañ ko yàgg. Murid yooyu foofu lañ ñëwoon, moo tax ñu mën a def lu ne.
Waaye murit boo xam ne seefa ak jong ma rek ne ci sa bopp bii, xasida yi moom yëkkagul pour defar la, da nga koy bàyyeeg sa bopp ba mu defar la. Waaye bu fekkee am na yeneen xijaab yi dox sa digg ak xasida gi, xasida day toog di la nekk rek. Li fay may gis sa xol leneen lu dul Sëñ Tuubaa rek, moom day taxaw di la nekk. Fi mu ne ku dara daloon xalaatoo fa mat bu si fay jàpp ne mën na laa fa, da ngay dem ci docteur rek mu jox la ordonnance. Tant que demoo ci docteur defee ne war na laa jox ordonnance, gëmoon ne sifa yi bii sëñ bi pare na ci pour lépp, mën naa faj lépp. Sifa yi day bañ du la faj. Da ngay dox ba wër ba daj xamoo dara door jàng ma lépp sifa yi. Te si mu ne la waduma ali fil masaai wa sabaa wa arsal tanal sifa an wa falaa, mën na lu ne. Am na koo xam docteur dañ ko condamné ne ko dafa yore cancer wala yaasu billah, faaw day faatu. Mu dem Màkka, borom alal ju bari la woon, dafaa jël benn chambre ci yër benn suite dëkk fa, mel ni ko fa dëkk rek. Fas yéene du lekk lu dul tàndarmay aj ba mooy ji yonent bi fonk loolu sax ak dinaa ndoxum sam-sam du ko rax leneen. Ba xëy xëy na ca ki wér, docteur yi seetaat ko ne ko loo na loo jëfandikoo ba cancer bi de yow ay fan lañ la mayoon ne moo tee nga dee te mi ngi nii gisatuñ ko ci yow lu mu doon. Loolu gëm-gëm la, pas-pas la, gëm-gëm la, pas-pas la. Am na ñoo xam duñ ñaan saafara, duñ teg ko téere, duñ saraxe ngir bëgg a mucc. Wóolu Yàlla képp lay def te du mu leen wàññi. Am na kilifa yoo xam ne loolu duñ ko def, duñ def yooyu yëpp te wàññi bu leen dara. Kon pas-pas bi am solo. Si nit ki lim gëm rek lay gis. Fi ne da nga takk fii sa ndigg bi, tàmbalee fii ba fii ba fii fépp fees, nga takk fii, takk fii, takk tànk yi. Ah, pourtant yaa ngi ko xëy takk ba ngoon, buy tëdd da nga koy tekki. Te guddeeg bëccëg rek ah, bëccëg bépp yow yaa ngi koy takk. Bu guddee xanaa guddee war a gën a garaaw sax, yi lay seet ak yi lay wër ak yëpp guddi ko gën a ragal. Guddi gi lu lay aar, ndomba yi teg nga ko fee. Yàlla mi la na aar ci guddi gi, lu teewoon bëccëg nga bàyyi ko su bopp mu aar la. Te boo jógee woon fi jëm Arabie Saoudite képp, mu wóor leen boo ko fi yóbbu ñu duma la mbaa ñu tëj la ci kaso, doo ko yóbbu. Ndomba yëpp fii nga leen di bàyyi. Te boo dee Sénégal boo xëyee fàtte ko bëgg a dem marché ba da ngay dëppaat i fàtt naa fa sama gàllaaj. Loolu da ngay dem ba mu doon xijaab sa digg sa borom. Ba yow léegi da nga koy gëm, booba day aram. Néew ma tënk laa jaram na, waaye da nga koy def tawassul, da gëm ne lii Yàlla képp ci, maanaam da ngay gëm ci sa gëm Yàlla ngay gëmee gàllaaj gi ngir Yàlla. Te nga bañ a gëm gàllaaj gi moom ci boppam ba mu wutu Yàlla ci yow. Loolu baaxul.
Dëgg la.
Loolu baaxul. Suñu wax.
Ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Sant daal lañuy def. Day ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg ci Waxtaan bi dafa baax lool ci jamono, rawatina ndaw ñi.
Amiin amiin barke.
Xasida yi moom lépp a ngi ci biir. Waaye mag ñi ñu ko daan jànge te dañ ko daan booleeg di liggéey. Waaye jàng xasida da nangoo liggéey, nangoo def dara. Mag ñi dañ ko daan boole liggéey nag. Liggéey ak jaam Yàlla lañ boole woon. Mooy jàng xasida yi.
Dama lay jox benn misaal rek tey. Xoolal xasida ak shahru ramadan sirriya rabiul awaliya. Gis gaa ñi def tariyaax, ña ngay dem wuti hôpital, ña ngay bind leneen di ko jox nit ñi, ña ngay def lu ne. Sëñ Tuubaa ne la wajahala sil abyaata muxniyatan an kulli dawaayin bi shifaiha wa muxniyatan an kulli duaayin wa an kulli ma yutlabu bismillahi al asam. Yow mi wuti bismillahi al asam foo koy wute? Sëñ bi defal na la ko ci xasida gi. Ñaan gu mu mën a doon nee na wa an kulli duaayin, ñaan gu mu mën a doon wuutu na ko, wuutu na saafara su mën a doon ci saafara lu mën a doon. Sëñ bi mii, sëñ bi Mbàkke Abdou Majid nee na ma dafa am yoo xam ne ku ko masaa wax sëñ Soxna bi du ci nangoo yëngu. Maanaam ku xaw a tëleeg yooyu, nga xam ne léeg-léeg tële rab da koy def, te sëñ bi daawul nangoo laal ci loolu. Moo tax li ci ëpp boo ko waxee yu mel noonu rek daan demal sëñ bi mutal ko ñaan ci li muy wax. Bu ko sëñ bi jox ko mu jox waaja, waaja bu toogee tut sant si. Ba am bis sëñ bi ne ko laajal ma Abdou sa góor ga ba xam lu muy defal nit ñi ba tax ñuy sant ci seen tawat yooyu. Mu ne ko man na daw ma ci weesu sax Ramadan sirriya, mosuma ko cee weesu, lu ma ci weesu bind ko def ko saafara jox leen.
Kooka li mu yor ci xam-xam, jàngal ñi ëpp xam-xam ci réew mi, waaye du weesu xasida ak Sëñ Tuubaa bind ko jox la, da ko gëm, gëm ko koy tax mën caa def lu ne. Gaañi lu ne ñu ngi koy def, di fi wëcc xasida Sëñ Tuubaa, di wuti yeneen tawassul, te sëñ bi wutal leen lépp, andi leen, ñu ne ko fi ñu ko di wuti leneen, mu téye sor mbóot yi, sor bi la téye. Kooku doy loo wut, wutal sëñ bi morom, wutal xasida yi sëñ bi wutaay, mu bàyyi la loola téye xasida lii dong la, du dara.
Leer na de.
Wasa.
Leer na de, Mbacke. Kenn nit du fi sab nawle. Kenn nit amul la njariñ lu tax jotaay bii ñu toog ko nga ne ko luy sa xalaat ci lii.
Wallaahi.
Bëggal bëgg noo dolli tax ngay séq ak ñun laaj ak tontu ci sa alali bopp. Ndax bu delloo ci bindkat ba kat warisal xadiiman wilaayatan doom moo di bàyyi la nga jigéen noonu Sëñ Tuubaa li nga nuy laaj nga moom ko ba noppi dañu ci laaj. Loolu moom Mbàkke ñu ngi la ciy sant de. Néew na, néew na ëtt booy dem, néew na lool ëtt booy dem ci ëtt Sëñ Tuubaa yii, boroom ëtt ba doomam yam toogool yam toogal mën na leen a dimbalee nu ne, mën na leen a laabiree nu ne, mën na leen a jariñe nu ne, waaye yoon wii ngay jaar ak jullit yi, rawatina taalibe murit yi moom wéetagul nga ci de Mbàkke. Ñoo ngi ñaan nag seen kem bari ci lool, ndax lii moom mooy sànni la, mooy nga tabbi ci teen mu wóor la mënoo fee jële sa bopp. Ku la ëpp doole fuuf tabbal ab goj ñu la jàppal ma yëgal la. Loolu rek nga ne loolu rek dox suñu diggante. Loolu nag Mbàkke ñoo ngi ciy sant, ciy sant bu baax. Fi ne ñun ñii tey jii boo ma yóbbu woon ci kanamu seen Cheikh Saliou laaj ma lii nga ma laaj, damay gàgg, du ma sax wax, waaye xoolal nim ñu tinkee bu ma kenn rus, bu ma tee wax kenn xalaatam. Waaw, loolu mooy sànni la goj bi ne la jàpp ci maa la yëkkati. Waaw Mbàkke, kon nañu ñaan nga yàgg fi lool. Sayfu nag bu am na laaj bu mu àndaale woon. Kon
bari sax.
Waaw, bisimilah, maa ngi leen déglu. Lu ma leen tanee rek du ma leen ko bañ a wax de. Waaye lu ma xamut it leen xamoo ko.
Maanaam laata may ñëw ci laaj yi sax, li ñu doon laabire ci ñu dellu ci pas-pasu mag ñi. Fi ne ñun ñi am na suñu doom baay boo xam ne xam naa sëñ Maam Mor a koy mag ñoom rem sëñ Mbàkke.
Waaw.
Sama baay la ko tudd.
Ñoo bokk genn kër.
Waaw.
Yéen a bokk.
Ñoo bokk kër gi. Sama doom baay la, waaye da koo tuddee sama baay. Fi ne bi mu nekkee ci daara ji am loolu moo ma ko nettali boppam. Am lu mu doon joteeg donga yi ban gàbboon ko nii ba xam ne loxo bi daanaka benn baaraam bi daanaka daa dagg, xam ne donga yi dañ koy nëbb. Mu dem ba jural ko tétanos joo xam ne dem na ba yegg ci fi mu nekk, docteur yi ñëpp loxo bi fi ne dañ cee pare woon, ndax nee na ma loxo bi daa demoon bay def ni xubu jaan di def, xam ne daanaka loxo bi day war a dagg. Bi ko sëñ Mbàkke Touré indee ci sëñ Abdul Xaadir wax ko ko, nee na sëñ Abdul Xaadir bi mu xoolee loxo bi daa jël ab kaas ñaan ci def ci nii rek mu melaat ni mu meloon wér. Ak docteur yëpp pare nañ ci loxo bi dañ ko war a dagg.
Wér la.
Daa defe ne mooy maanaam li ñuy wax léegi nii ci pas-pas yi ñii nga xam ne buñ ci delloo rek daanaka dara soriwul. Waaye am na fi ne docteur yi ñëpp pare woon nañ ci loxo boobu. Waaye bi mu ñëwee ci doomi Sëñ Tuubaa bi mu ko xoolee daa ñaan jox ko rek loxo bi fi nekk nii ma nga ak moom nekk Ndakaaru di ci liggéey di soxla.
Ndeysaan. Ah, doomi Sëñ Tuubaa kay.
Bu dee ci xasida yi tamit, sëñ Ndaam ñun jàpp wax dëgg ci mag ñi la, sëñ Ndaamum sëñ Aliou. Fi ne xasida Tuhfatu li ñu ci laaye biir nii, mag ñi ko fekk woon dëgg daan wax ni moom rek la daan jëfandikoo. Ginnaaw bi ma fi sama wajur joxee ci ay kayfiyaatam yoo xam ne da ko fee bàyyi, gis naa ci xasida Tuhfatu yoo xam ne moo ko bind ci loxoom ba mu yegg, nga xam ne kon loolu ñu la wax ne da ko daan jëfandikoo, moom la daan durus. Loolu it moo ko waaw moom, waaw moom kon ñun moo Waaw, loolu moom leeral luñ ma.
Wax nañ ne nu mu ko daa jëfandikoo. Ah.
Dañ ne ma daal bu daan toog antal karim moom lay tooge, buy jógit moom lay jógee. Waaw, tax loolu tamit fi nekk ñun ñii ñëpp daanaka sax amuñu sax jotug sax di teewlu dara ci ay bayit. Ak gisoon nañ laay biir goo defoon ci café ak safa saxima, waaye fi nekk amuñu jot gi sax ñun di ko def. Te fi ne loolu lépp fi ne njariñ la loo xam ne man de Yàlla xam ne
Waaw, moom bayitam wu ne
Waaw.
Am na maanaam biir, am maanaam biti. Dëxëñ ne ko it ci sirru yoo xam ne boo nee ne ismu laay lansam ak alxuraan def ko ci biir. Maanaam daal boo ko doon misaal day mel ne boo bëggoon a tudd Yàlla, boo bëggoon a jàng alxuraan, boo bëggoon def salaatu ala nabi, mais mel nga ne man daal damaa bëggoon pepp, xum fu ma koy amee. Wala nga ne man it damaa bëggoon suukar, xum fu ma koy amee. Bu mujjee nga ne man de gerte daal mënuma ko ñàkk, xum fu ma koy amee. Li gën a noppali wutal muraake.
Yëpp a ngi ci de.
Benn tibu muraake am nga gerte.
Am nga cere, am nga suukar. Loolu mooy xasida yi. Yépp la nal def ko ci biir. Kawwanta lii maa laa yuraa li xayri fiika wa fi lquraani zarfil xayri.
Ne ko comme ñun niñ ko jëlee nii rek, ku ci nekk rek am ku mu féetewoo ak it niñ ko yoree, nga xam ni léegi daanaka jëmmi xasida yi sax ñun joxatuñ ko sutura. Foo gisul nit ci mbedd mi rek yor na dool. Waaw, damaa jàpp nag ba xam loolu it du nekkul lu inconvénient ci jafe-jafe yi am nii, comme niñ ko banaliser nii daal, mel ni li ñu yor moom kuy dem ca marché ba boo ko rombee fu ko neex toog durus. Nit ñi daal amaluguñ ko fenn fenn foo xam ne war nañ ko faa warmaale. Te ma dégg ci nettali mag ñi ñu ni sëñ Mor Alima moom am na bis.
Waaye damay ñëw, bala maa ñëw foofu, bala ngaa ñëw sëñ Mor Alima, bala ngaa ñëw sëñ Mor Alima, fa gën a bon fa la lu baax gën a baaxe. Lu tax salaam salaam wax ne boo duggee ca marché ba, boo waxee laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ñi ci des andi beneen riwaaya ne laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa ala kulli shay'in qadir. Waaye lu ci mën a xew boo jël baax na, yëpp wér. Benn yoon bi rek laa la wax. Waaye ci kaw nga ne ci biiru marché di ko def. Boo ko waxee benn yoon, yéegalal lañ na 4000 daraja. Yokk nañ la 4000 xasanaat. Sippil nañ la 4000 xatiya. Te loolu ko may mooy ne ca marché ba di tala tudd Yàlla. Ndax foofu dëri seytaane yi la. Mooy salon seytaane iblis. Ne fa di tudd Yàlla dafa rëy ci Yàlla. Kon ki ne ci marché ba yorub dollam di dem, xalaatal ne am na ko yorub journal, xalaatul Yàlla. Wala muy PMI, wala muy def yooyu di carte, wala mu ne ca naar bi gën a bon te yàqu ko ne. Loolu nag bul xeeb ki yor xasidaam ne ci biir marché bi di ko jàng. Sellal nga toog benn barab moo gën. Waaye ndegem bu ko defut it keneen a ngay def lu mel ne. Moom na fa ne bu ñee di def lee muy def lii moo tax ne kenn bañ ko def. Dafay gën a saay-saay, dafay gën a tari xasida yi.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Ñaareel bi, salaatu ala nabi moo ràbbal xasida yi. Loo mën a gis sell ci gën, jàpp ci gën, teewloo ci gën, jublu xiblaa ci gën. Lañ cay am ci loolu doo ko am ci boo ko defut. Waaye yëgal salaatu ala nabi boo jàpputoo ne ñu nangu ko. Ndax lu tax ci kim jëm la. Salaa salaam waxtu wu jullee ci moom, sa borom nangu na ngir jëmmi kim jëm. Te mënoo wax ñaari bayiti xasida te julli woo ci Yonent bi. Kon xasida du cëb sart ne boo ko defu rek nanguwuñ ko.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Moom koy sellu biir gi mooy bàyyi xel sëñ bi koy def fu mu ko doon defee. Lim ci daj ba def ko. Condition yum dund ba def ko. Ba fab ko jox la ko te lu ne daj na ko door la ko jox. Nga war a xam rek li nga yor mooy lan. Gëm ko, doyloo ko, yem ci moom, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Boo ko defee loo soxla mu defal la ko. Waaye boo ko booleeg leneen nag mu bàyyi la ak loola moom téye boppam. Nga defal xasida gi yorul dara te fekk ma yëg lépp. Sëñ si dégg nga.
Waaw, sëñ bi, li nga wax ci xasida yi ba tey. Sëñ Abdou Khadre sa mbokk moom, dégg naa ci làmmiñam mu ne tukki ba sëñ Fallou njëkk a tukki wër réew mi ginnaaw sëñ Moussa, moom sëñ Fallou àndoon. Mais bañ demee ba tolloog Mbaaba Garaas, naan bi sëñ Fallou fatoo, nee na ma génn soonu ci suuf, ñu tàmbalee tari xasida bi. Mais bañ nodd fajar, mais bi sëñ Fallou génnee ne ma ab yow li ngay def waxtu ne, ne ma ne ko waaw, man nii laa dëkk. Sëñ Tuubaa ma ko dimbalee rek, daal ko wax fi mu jaar. Te sëñ Fallu ne ko de lii de foo ko fanaanee def, kër goo ko fanaanee, tund woo ko fanaanee def, tund yëpp mën nañoo bañ wut gàllaa keneen ko déwén.
Dégg nga loolu? Dégg nga lim ne moom la ko sëñ Fallu wax, dégg nga wax ji bu baax.
Genn guddi rek koo ko jàngee, ñu nga def ñu fanaane foo ko fanaanee, tund woo mën nañoo bañ wut gàllaa keneen ba déwén.
Sëñ Saliou daana wax ñi koy jàngal xasida ne leen xasida yii di fi ngeen koy yëkkati, li fekk nit nga koy mën a dégg, ba fa ko nit di mën a déggee, seytaan du fi taxaw.
La ilaha illallah.
Seytaan du fi taxaw ci diggante bi. Jox wuñ ko xam. Jox ñu ko xam.
Mooy lépp.
Boo xoolee sëriñ bi lim daj door koo def, loolu daa mat a jàngat. Yow ne ci taatu garab, kenn mbaaralu la, nga xam ne mbaar ma fa ne yaa ko defal sa bopp. Léeg-léeg mu daanu, léeg-léeg taw bi ñëw yóbbu la, wal mi ñëw yóbbu la, ngay aar téere yi, nga xam téere yi rek ngay tal. Yow da nga taw te ba dox ay téere yi rek ngay tal, fexe ba mucc te nit ñee tax. Bokkut ak la dem ci géej gi, bokkut ak lam suul, waaye lii mun a andil rek kenn mënu koo jeexal. Gis seen nga gis xasida gu ma sa gis nga bokk fi yow di wuti ay Yeneen kayfiyaat si balaa kayfiyaat yi téye xasida. Sam sa taxa jaraxut ak nangam xasida gu ne nga defe ne yow yaa ca ne di ko joxoon.
Ku yor ak xasida nee na di ko jàng ba tëdd ci lalam, wëlbati ko am kum tëddal ni ko kii kanam mun ko mën la diw tudd xasida gi muy jàng, nga xam ne mel na ni xasida gi mujj na doon jëmm di ko wéttali fu mën a ne ci wér, te kooku mi ngi dund ba léegi.
Rab nag daa bon lool, mën na lu ne moom. Rab daa bon.
Kenn ko def xasida rek.
Ah, rab rawaan, rab ak rawaan nag mën nañ bàyyi xel. Nit ku nekk say rab.
Danay dugg ci yooyu.
Xam man de sëñ bi lii aw bayit la moom, damaa doxaguma nag ba gis ko ci genn xasida.
Ayca.
Damaa gis rek yoo xam ni maga ko fi bàyyi, ñu jox ma ko, ma koy xool ba gis ko ci.
Bismillah.
Mu bind ko ci loxo: waalaytu rabbiya bila idbaari fi sirri wal xalani nihmal baari.
Ci la ci xasida yi.
Waaw, mu ni bayit wi sëriñ bi ne képp ko ko wax rek am nga yoolu mboolem xasida gum taalif.
Ah, loolu dégg ma ko ci.
Waaw, loolu daal laa
Loolu nag nopp daloo. Waaw, xam naa ko, loolu bees teq moom.
Waaw, moom laa gisee ci kayit bi ñu bind ko fa.
Ah, Teq teq bind.
Man nag doxaguma ba gis ci wenn
Gisuma ko fu ko doomu Sëñ Tuubaa waxee wala fu ko sëñ bind.
Waaw.
Kenn fu Fu sëñ bi ne xasida gi mën naa wut xasida yëpp.
Loolu daal lu bees la mag.
Waaw.
Loolu da ngay bëgg sa xasida wax ko.
Moom ki aw bayit kese la, aw bayit, aw bayit.
Dégg nga Mbacke.
Ñun waa Nooru yi daal moom jàpp nañu.
Balay sax yaa ubbi jotaay bi, lu bees lu di nga ko dégg de.
Na ñëw.
Waaw, moom daal xam moom.
Jekk naa pour recevoir lépp kay. Sëñ tàng na nag ngir ëcc tàmbali.
Moom day jàng xasida Faatiha si lay jàng. Moom gis li mooy xasida am daal. Waaw, bu xëyee dana ko jàng, balaa tëdd dina ko jàng. Nee na ma ci làmmiñam bu mujjee ci barab bu sëñ Bousso bi ca Mbàkke dafa faral dem. Nee na am na si waxoon ne xaal la fa jógee. Nee na dafay siyaare ci barabu sëñ Bousso bi waxtu ak sëñ Mor Jaara, sëñ Maam Mor Soxna Jaara. Nee na bi mu jàngee xasida gi ba noppi rek, bi mu ñaanee ba nag, bi mu ñaanee bay tëfle rek, dégg ku ne amiin.
Ci biir barab bi.
Ci biir barab bi. Xëy na ne tàngoor la.
Mën naa am na ku ko doon nettoyé. Fii ne mën naa am na ku ne woon ci biir di xëppale ko di ko defar. Dégg muy jàng rek mu ne amiin, mu defee ne ku nekk bar sax la. Déedéet. Mën naa am la di. Ku nettoyé la.
Asmaa Xasida asmaa ahlu badrin, ndax loolu ñu ci wax na ni dañuy wat tere ñu koy wattandiku jàng, loolu ñu ci laaj.
Nettoyage la. Alors dinaa leen ci wax leer nañ ni.
Waaw, bisimilah.
Dafa am xasida yoo xam ne xasida jihaad dafa mat a xàmmee. Xasida jihaad la. Xasida géej gi yoo xam ne xasida jihaad la. Dafa ne laal. Lay seen biir roog asmaalu badri na yi mel ni ñoom dañoo tàng. Tàngoor bi mooy xaal ba ko sëñ bi doon def di jëflante ak noon yi, moo tax jërti laal. Li ma la ci jox misaal nag mooy sëñ Mat Jaañ mii ne woon Daari Kamil, bàyyam la ko sëñ Fallu binduloo, dafa defoon ko mën a bind. Ba ko sëñ Fallu binduloo ba noppi andil ko sëñ bi. Sëñ Fallu wax ne ko Mbàkke de xasida asmaal badri dama ci doon laaj digal. Sëñ bi nangu xasida gi téyewaat ne ko Fallu seetal yi ci des gii du xasida gone. Sëñ Fallu xasida gu sëñ bi naan sëñ Fallu du xasida gone, ndax keneen war na koo jàng te ñu ngi koy këlli këllee fii ne lu ne ñu ngi koy def. Ba ca topp sëñ Basiiru nettali na ne toog na ci sëñ bi, am naa di ko laaj sëñ bi ne ko seex damaa bëgg nga jox ma xasida asmaal badri ma yóbbaale gànnaar. Mu ne ah, mën naa la ko jox waaye boo ko yóbbee gàdd gu dana yëngu de. Naar bàyyi waat ko tegaat ko bàyyi ko njëriñ. Yooyu boo ko boolee la nga ciy jàngate mooy am na ci yoo xam ne kënu la. Yow mi soxla pistolet képp boo yor di ko ngànnaayoo, wutal pistolet pour laal kënu. Waxaanaa xam ne ngi fi sero fot sero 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 tàngoor.
Am na foo waxee woon ni bombe atomique la. Boo doon jël ceeb jox ko gone muy
Mu ngoog nag asmaanu badri nag yu mel noonu day mel ne daal ngay fab bombe atomique fab ceeb ji nag jox gone mu naan ko nii di ko foyee. Yàlla boo xam fa mu koy dugal rek waaye mën na dugal àdduna. Fulku ci boppam moo mat a tey rek, fulku daal moom ak ni ko nit ñi foyee.
Fulku xanaa.
Waaw, fulku daal.
Bi ñu jàng koor.
Ah, Man kay sëñ Basiru moom Quraan yi la daa jàng. Quraan yi la daa jàng ci ko.
Maa gis koo xam ne moom fi nii ak waxaan yi daal da ciy def ay lim yu kawe kawe ñaar yooyu. Ba xam yooyu ba tey.
Waxaan yi ci Tuubaa jëkk jële ko sëñ bi taalife mooy bañ daa duma murid yi rek sonal leen lool, leen tëjee ko duma ba méttee ba métti da ko taalif, ñu da ko def ndomb ak baat. Moom tamit mooy xasida ko sëñ bi ne mën nañ koy takk. Wa li kulli man xafisaha aw xamalaha barakatan taqi kulli su'in fi daar. Moom kaaraange dëgg la. Fii nii nag moom sëñ Muntaxa ma nett li bopp. Sëñ Muntaxa ma ko nettali, soxna Fat Dia ko wax. Yaakaar naa sax def naa ko ci internet bi. Nee na soxna Fat Dia da ko ne sëñ bee ko ne. Xanaa loolu leer na.
Waaw.
Seen diidi ak it fii nii seen diggante la ko doon leeral. Ne ko seen diidi de dafa mel ne nit ku am këram jox ngànnaay jëmm ju mat sëkk jëmm te am kàttan, ne ko taxaw ci bunt bi di ma ko wattu, muy wattu kër gi. Loolu mooy seen diidi. Ne ko ik fii nii nag tata la. Tata. Tata mooy dëkk bi ci boppam lañuy wërale miir bu tal bu àgg ci kaw ba nga xam ne beleen lañ koy def, nga xam ne du egsi ba egsi doo mën a jàll. Moo tax ik fi nii mu tëdd dara. Tur Yàlla wi nëbbu gaa ñi kenn xamu ko, ci la ko sëñ bi nëbbu. Téeméer yëpp, téeméer tur yëpp a ngi ci biir. Moo tax man Yàlla baaxee na ma, ma dégg sama nopp bii sëñ Sohaybu wax ko, ma dégg sëñ Abdou Xaadir wax ko, ku ci ne ñoo bokk luñ ca wax. Ku ci ne nee nga sëriñ bi nee na bi mu ko génnee, ku ko wattu, ku ko mokkal, jënd nga sa àjjana ba mu jar, dee rek la ci teetam.
La ilaha illallah.
Nga xam doy na nag.
Waaw, man de xasida Taysiirul Asiir.
Taysiir da nga koy bàyyi waa ñenn yi. Ñoo ko féetewoo ñoom. Mayuñ ci kenn dara, dara, dara. Moom daal yu bari la. Waaye jii ci sëñ bi mujj def, Yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu bii. Bi mu ko andee dana soxna Maymuna, magi sëñ Abdou Xaadir. Maymuna andil naa leen xat mu budul folli kooti. Waaw, buñ jëlee moo tax benn mu du ma ci wërtuwut benn xat mu budul Taysiir. Gaa ngi reer leen, reer jot na. Waaw.
Li nga may daal, ñu ngi ñaan moom mu gudd fan rek te wér.
Indi lal fii. Waaw, lal foofu baax ba tey, baax na ci digg bi. Waaw, ci digg bi.
Waaw, Maaxoos ci kii tuuti, Maaxoos.
Maaxoos. Loo ci bëgg a laaj? Xam nga sëriñ bi, murid gi xew na ca Mbàkke Kajoor. Sëñ bi am yoonu boppam te amul wird. Kon sëñ bi daa wuteeg tarixa yëpp. Tarixa bu dul tarixa bi sëñ bi, wird la ciy dugal mbaa doo ko bokkoo ca tarixa. Te yoon wi juddu na ca Mbàkke Kajoor. Ba sëñ bi dem ci géej gi, ba delsi, ba dem Gànnaar, door am wirdu boppam. Door am wirdu boppam. Te teew nit ñi di jébbalu, di seex, dooni murit. Mu dina yéegi ci boroom, ñu ami baatin, ami cër, te joxalul wirdu yi. Léegi nag, ajran kabiran wa sawaban wa jaza, wal wa'du lii fi ramadana najasa, dig ba mu ko digoon, moom lay wax noonu. Ne ko andil nga ma ko ci Gànnaar, wal wa'du lii fi ramadana najasa, mooy wirdu Maaxuus bi. Ndax sëñ bi mu demee ci géej gi, wirdu yi mu yoroon yëpp, suñu borom da ko rékki ci moom ba mu set wecc. Ni ñuy def appareil yi, ñu tuddati?
Pharmacie.
Pharmacie. Noonu lañ ko def ba nga xam ne xamatu ci dara, dara, dara. Ndax suñu borom jublootu dara des ci moom. Ne ko alxuraan rek. Kitaabun asiisu saara wirda. Alxuraan rek la fa xam. Ba mu soob ko nag, mu door fa baat wér di gaa ñu baax ñépp. Yenkeewal ko ko, jox ko ko. Ba noppi digal leen ñoom ne leen dem leen joxal ko ko seen jox ko. Ku ci ne digg jox ko ko, jox ko ca ndigal, la nga ca sañ ma sañ ko ci. Moo tax Maaxuus, sëñ bi da ci def VIP ak ordinaire. Kilifa yi nga xam ne day boroomi cër. Borom saam, sëñ Mbàkke Buso ak naari gànnaar yi. Maaxuus ba mu leen jox lam ca dolli VIP la. Bokkut ak Maaxuus bi mu jox gaa ñépp ñu bokk ko.
Bokkuñ. Ku nekk sa maaxuus ànd ak ne maaxuus boo jël baax na. Léegi nag ñàkk a wirdu maaxuus te wutu doon murit, waaye dana yokk ak murit, dana tax nga bokk ci murit yi gën, yi gënal sëñ bi. Ndax sëñ moom ni mu la diggalee ngay jàng alxuraan, dalaa diggalee ngay wirdu maaxuus. Waaye nag sart bi gën a dëgër ci murit mooy jàng alxuraan.
Jàng alxuraan.
Moom day la fal yudim kullu muridin bi yeloo su fal yudim tilaawatan. Murit bu jàngul alxuraan yaa ko tey, waaye sëñ bi lim la wax leer nañ. Bu ëllëgee nag boo jàngul alxuraan ba gis ko mun la la ma la digaloon defoo ko. Ah, fal yudim la wax tilaawatan.
Sant nañ bu baax de.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan wa salaaman wa barakatan biha ma xaafa zanni wala xayfa wala rasaay wa rafaat darajati wa manzilati wa shayti bayna
Am naa salaatu gi, salaatu gi yéeme la sax, bu bari yëf, waaye nag sëñ bi di ñaane noonu. War faa darajati wa siiti wa mignati wa nangam. Sëñ bi def ko, waaye nag ko jege sëñ bee ko def, am na secret loolu. Waaye sëñ moom yooyu soxla ay siiw, ay siiw ak yëkkati dara, yàgg yëkkati na ko ba noppi yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Loolu waxee na. Ah, am na ko lool nag, ñu wéete ma xam.
Ndeysaan.
Daa am yoon.
Daa am xasida gu ma.
Am na ko lool sax, daa am tur yàlla mu àndal. Daa ma gis naa ko mosaa gis, waaye am na lu ca dolli lu mu joxoon nag loo ko xam ne bokk ci li mu daal bind, xaw ma da ko xamutul, xaw ma da ko nëbb. Xam gaa yi dañuy dagg nag. Am nag lëf daal xam naa.
Kii daa laa bëgg a laaj jëmm ju baax.
Jëm daal sama dooma de.
Waa demoon daara kaamil.
Waaw.
Doon gëstu. Waaye dama faa gisoon ñaari xasida yoo xam ne sëñ bi da koo tënkee ahamun saxakun xalakun yesun.
Defu ca genn. Defu ca genn.
Léegi bu ma gisee ba ma foto ko, bi ma ñëwee ma perte ko, ma dem di ko seetiwaat, gisaatuma ko. Waaye loolu kese laa ci jàpp, waaye xaw ma
En tout cas li ma bëgg a wax mooy genn ci am bayit yu sëñ bi def te tënkiwu ko. Murid yi ñeme yàlla yii te dëgër te umpale sëñ bi, loolu ñu di ci dugg. Ñoo dem jël xasida goo xam ne sëñ abajada la ko tënk. Abajada hawa sa xataya ma nga tàmbalee ci abal wujuud wal baqaa wal xidam. Ko amu fit te ñeme rek te umpale sëñ bi dem jël fa aw bayit dikk ngir bëgg a jaay xasida gi, daal ne mooy alif gi. Daal di génne hadama rabbuna taala xaadira ne mooy haagi. Noonu la ko toppee ba ahamu saxa ko alhu yusu àgg mu tuddi ko ngir bëgg koo jaay rek. Yee ca des nag moom sëñ bi defu ci genn ay, xam naa ñu ko def ay kilifa lañ du ñuy murit sax, te ñu yàgg lañ sax avant sëñ bi ñëw, defu ca genn.
Mbokk muy laaj ñi nga xam dañuy jàng lu bari ci xasida yi ba noppi.
Te bari na xasida yooyu yi ngay wax bari na fi ni nii yuñ tëgg, yuñ jekk-jekk tëggaat ko, dajale bayit ne mooma tënkee ko nangam ngir bëgg koo jaay, naan lii fàllax ak naasi, lii daa file, lii nangam la. Waaye yem ne gis bu ma wax dama te moom wóor na sëñ bi ko def. Te ay tappale da cee bari.
Man de gis naa ci alam nasra Saar waaye egg sax ñu def
Dañuy fen rek. Dañuy wax rek, ñu ci bari ay wax rek. Même bu amoon sax daa jëlu génne wala ku ko génn, ku ko jël yaa ngi ci risque. Sëñ bi lu mu génnewul, xool murid yi bay seet la baax ci ñoom ak lañ tolloon mu jox leen ko. Seen médicament ngi jël leen ko. Nga dem ci biir pharmacie bi jël garab bu la neex dem di jël di naan. Loolu ci fekk yaa ko teg sa bopp. Daa wóorul sax.
Loolu kay wér.
Bismillah, sëñ bi dama loolu.
Waaw, daa mbokk mi laaj muy comme muy ñi nga xam dañuy jàng lu bari ci xasida yi ba noppi boole ko tur yàlla.
Mu ne?
Ñi nga xam dañuy jàng lu bari ci xasida yi ba noppi boole ko tur yàlla. Ñaar yooyu.
Yusilu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin bay fi kulli la.
Ma fekk la
Kitaabati faa suyooxa tarbiya kulla xayrin. Lépp ngi ci. Bismillah asam yëpp ngi ci. Xasida gii ma wax léegi ne wajala asid abyaat muxniyatan an kulli dawaa'in bi shifaiha wa muxniyatan an kulli du'ain waaye waan kulli maa yutlabu bismillah al asam. Loo koy wuteeti fenn, ndaxañ na ko ci biir. Yaa ngi lekk sa muraake, yaa ngi lekk cere, yaa ngi lekk gerte, yaa ngi lekk suukar.
Lépp ngi ci biir.
Xaadim yi daa am.
Bisimilah. Da koy leer nag. Waaw, daa bokk ci yàgg yam njëkk a def nag. Doy na sëkk kaalaange, ndax yi mag ñi daa aaroo yëpp la boole def ko ci biir. Doy na sëkk sëkk.
Tarjumaan yi jës bi daa mel ni moom it.
Ci murid yi dong laa koy dégg de. Murid yi dong lay dégg ñu naan am na tarjumaan, te loolu bu ma juddoo ba tey maa ngi koy dégg, mosuma ko gis, dégguma doomu Sëñ Tuubaa wax ko. Mag mu sëñ bi yar déggu mu wax ko.
Moom kay nettalikat yi dañ koy wax, dañ ne Maam Cerno moo ko dindi.
Ah, dégguma ko. Maam Cerno daa ñemee dindi sëñ bi def.
Waaw, la ñu wax naan.
Kenn daa ñemee noonu sëñ bi. Moom ni ñu warmaale sëñ bi xalaatuñ loolu sax, dañuy wax rek. Ñi sëfu leen jékki-jékki tarjumaan jëm wut jëm tarjumaan naa la mooy tarjumaan. Fi mu ne nii fi ñu àgg sëfu leen.
Daan mooy ji njëkk.
Ku ci moytuwul de.
Taxmis. Astaghfirullah bi.
Déedéet, moom it sëñ bi taxmis bi la def. Am naa la ko def, yàgg na sax. Juróomeeli bëy yi di sëñ bi def, moom la ko defal. Da ca amutoon mu def, waaye du jëmmi sëñ bay def xasida gi. Moom daal lii li wër na sëñ bay ko def yem ca. Xam nga gis nga mooy wax ne wóor na sëñ bi ko def. Ma xam nga ne kenn mënu ko sëñ bi. Loolu daal yi waxaat wuñ sëñ bi doy na. Deful lépp. Ñeenti bayit yëpp deful ba ko juróomeel.
Sa téléphone muy dox, sa téléphone muy dox.
Caméra bi nag.